Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ñëw yeggali ci formation bi rek. Dañuy ñëw ci WhatsApp Business bi. Mu ngi ni tijji woon nañ ko. Dañuy ñëw ci réglage yi nga xam ne moom lañ ci war a def, associé ko ak Facebook bi. WhatsApp Business nag, soo duggee, mu ngi nii, nii lay mel. Onglet yi ci suuf la nekk, description. C'est que man dama amul kenn koo xam ne discuté naa ak moom. Appel yaa nekk nii, statut yaa nekk nii, outil moo nekk nii. Nit nag, pour ñu def réglage yi nga xam ne moom lañu war a def, faw ñu ñëw outil, mooy logo bii nii di mel ni boutique, te loolu lay taxaw, taxawaay boutique lay taxaw, ndax WhatsApp Business WhatsApp la boo xam ne pour businessman yi la. Dañ koy jël di ko utiliser pour bu la gën a yokk seen liggéey wala gën ko yombal. Léegi profil boutique bii nii, fa la ñuy dugg régler suñu boutique bi. Soo ñëwee, option yi la la indil, te yi benn bu nekk am na lu muy jëriñ ci boutique bi. Première fois lu ñuy def, profil la ñuy dugg. Dañuy dugg profil. Suñ duggee profil, mu ngi nii, Mumtaz Boutique bi mooy turu WhatsApp bi, moom laa ko def. Prêt-à-porter accessoire moom laa ko def, ndax méngale ko ni nga xam ne noonu laa tijjee woon sama page Facebook bi, moo tax ma defee ko nii. Léegi nag, li ñuy njëkk a def balaa ñuy ñëw ci description, photo profil bi, dañuy cliquer ci crayon bi, dugg galerie. Bu dee photo bu ñu soxla, ci galerie lañ ko mën a jëlee, ñu jëlee ko fa. Exemple, ma def bi, enregistré ko. Soo dugalee profil, nga ñëw couverture, mooy bii ci ginnaaw. Li ma leen ci waxoon laa leen ci waxaat rek. Couverture moom, say produit li ci ëpp nga modifier ko, def leen ci benn photo di ko def couverture, looloo ci gën. Xëy na nag man amaguma ko, waaye naa ci def benn photo nii rek en attendant mu nekkaale profil bi. Mu ngi noonu, ma enregistré. Waaw, profil bi dugg na. Léegi dañuy ñëw description. Description mooy la nga détaillé li nga xam ne moom ngay jaay, tënk ko ci ay baat nga xam ne ku dugg rek xam ne kii daal liggéeyam bi lii la. Dañu def vente des matériels wala matériaux, dégguma français nag, différent. En gros et détail. Détail yaa xool daal yow loo bëgg a bind ci sa description ak lu méngoo lu ngay liggéey rek. Dégg nga, dama leen wan nii rek, mais man xam naa dinaa ñëw changé waat réglage bi nii, yenn ki réglage yi nga xam ne maa ngi ko fiy def. Adresse professionnelle, da ngay def Colobane, fa laa nekk. Soo bindee, soo ñëwee ci barre recherche bi, soo bindee rek dina la indil. Nga bës fii nii ok bii nii. Soo bësee ok, bës enregistré. Léegi bu dee nekkoo Colobane, nga nekk beneen gox, nga xool fi nga nekk rek nga def ko. Ni ma ko waxee woon tamit, bu dee ci sa kër nga nekk di def vente en ligne, nga def Dakar rek, baax na. Léegi horaire mooy heure yu ngay tëj ak yu ngay tëj. Ñu bës réglé ko, ñëw horaire, cliquer. Bu dee yow toujours da ngay liggéey, nga def toujours ouvert. Bu dee nag nga ko bëggee régler yow, ana yow sa jëmmi bopp, am heure yooyu ubbeeg yooyu kii, nga def bii ci kaw. Léegi soo ñëwee nag, jour yi ngay liggéey yëpp da nga koy coché mu tàkk, comme lundi bi nii, mardi, mercredi, jeudi. Man jour yëpp laay liggéey, jour yëpp laay coché, dimanche. Mais nag heure yi may xëy, 9 heures. Waaw, 9 heures baax na. Ban heure laay wàcc? Dama def 21 heures pour l'instant nii, heure bi dafa changé, 21 heures baax na. Lundi bi tamit ma def ko 21 heures. Waaw, heure bi may wàcc. Kenn ku ne ak yow sa horaire rek, lu mu doon rek mën nga ko def loolu. 21 heures, samedi bi 21 heures, dimanche moom 14 heures laay wàcc, ma def 14 heures. Mu ngi ne horaire ba réglé naa ko, ma enregistré. Léegi ñu pousse défilé yeeg fii lim ñuy laaj suñu email, ñu dugal suñu email. Kenn ku ne na nga dugal sa email. Mu ngi noonu, email bi nga xam ne nag moom nga def ci WhatsApp bi, defee ko email boobu noonu, nga enregistré. Dugg na. Bi ci sopp mu ngi lay laaj site web. Bu dee amoo site web, jarul nga koy enregistré.
Soo ko amee nag, nga dugal fi lien site web. Dégg nga, ñun amuñ site web, dañ koy tëb. Ñu wàcc ci suuf. Fii mu ngi def produit. Lii dañ koy tëb, dañ ci def vidéo boppam ndax dafa laaj ay explication. Réglé nañ profil bi ba noppi. Catalogue bi dañ koy tëb, sponsorisé bi dañ koy tëb, gérer les publicités dañ koy tëb. Yii yëpp dinañ ci def vidéo boppam, c'est que dañuy bañ vidéo bi gudd. Même Facebook et Instagram bi dañ koy tëb. Tey dañuy ñëw yeggali ci message d'accueil ak message d'absent. Message accueil, xam ngeen ko, mooy message bi nga xam ne mooy accueillir client bi bu dee dala contacter te disponible go, maanaam amagoo temps pour répondre ko. Message bi moo koy accueillir, xamal ko ne ko incha Allah da nga ñëw ci ay soxlaam balaa yàgg. Message d'absent nag mooy message bi nga xam ne client bi dala ko envoyé fekk yaa ngi absent, nekkoo en ligne, wala sax yaa ngi en ligne mais yaa ngi ci beneen plateforme bu bokkul ak WhatsApp. Su ko defee da koy tontu rapidement ne ko pour l'instant nii da ngay jàpp, mais saa yu féexee rek dina la tontu. Léegi dañuy dugg ci message d'accueil yi. Mu ngi nii. Su ngeen xoolee, man activé naa ko ba noppi, maa ngi ko activé, moo tax mu vert nii. Mais li ma def ci sama message bi mu ngi nii. Dañ cliquer dugg, ngeen xool ci crayon bii nag la ñuy cliquer. Maa ngi fi def cliquer sur le lien pour intégrer dans la groupe. Jël lien groupe bi dugal ko fi. C'est que dama activer sama publication Alibaba bi, bëgg ku ma contacter automatiquement ci WhatsApp bi, mu envoyé le lien bii nii nga mën a intégrer ci groupe bi. Su ko defee nu formation bi di demee, ma expliquer la ko. Looloo tax ma def fi lii. Mais bu dee yow da nga def publication boo xam ne dafa considérer ak leneen lu jëm ci wàllu lien groupe, mën nga jël sa lien groupe boobu def ko ci aussi tamit, bind ci lu mu ciy bind, nga xam ne ku la contacter automatiquement lien bi da ko koy envoyé. Su ko intéressé mu intégré dugg ci groupe bi, su ko intéressé wul mu bàyyi noonu. Même bu dee da nga yore produit yoo xam ne da nga koy jaay te yorewoo groupe WhatsApp, mën nga dindi lii, def ci lu la neex. Exemple, def ci message yoo xam ne bu dee produit yu gratuit nga koy livrer, di ko jaayee exemple 5000, da ngay def prix bi fii ne nuyu waa ji: "Bonjour, le produit est disponible nangam", nga ne nangam temps lay jar. Exemple, nga ne 5000 francs lay jar, livraison gratuite. Yooyu yëpp daal soo neexee bind ko ci, yaay seet lu la neex nga bind. Mu ngi noonu. Kon message d'accueil mu ngi noonu. Ñun lii lañ choisir bind ci ngir mu dëppoog li nga xam ne mooy suñu publication bu ñu def ci Facebook bi. Képp koo xam ne contacté nañu ci Facebook bi rek, mu envoyé le lien groupe formation Alibaba directement. Ba tey di profité di wax foofu suñu formation Alibaba bi le 5 bii di ñëw, incha Allah rabbi, la ñuy débuté beneen saison. Képp koo xam ne intéressé na la rek, mën nga ma contacter ci sama numéro 78 744 49 47, 78 744 49 47. Inscription yi 5000 francs la. Mu ngi noonu. Léegi ñu def OK, mu enregistré li nga xam ne moom lañ def ci message d'accueil bi. Léegi ñu cliquer OK bi. Gis nga, soo cliquer OK, mu xamal la ne la dugg na. Su duggee nag du tax mu pare, da ngay ñëw fii ñu bind destinataire. Léegi fii tout le monde lañ def fii nii ci kaw. Tout le monde maanaam képp koo xam ne message na la, moo xam enregistré nga contactam wala enregistré woo ko, moo xam mës na la envoyé message wala mësut la envoyé message, ak ku mën a doon, su la messager, message bi nga enregistré ci message d'accueil bi da koy jot. Boobu mooy tout le monde. Boobu laa préféré def ko, moo tax ma def bii ci kaw. Même aussi am na tous ceux qui ne sont pas dans le carnet d'adresse, maanaam soo defee bii ci topp mooy bii ma la wax, mooy képp koo xam ne enregistré woo numéro am ci sa contact, kooku kese moo lay envoyé message, message d'accueil bi dem ci moom. Mais képp koo xas enregistré numéro am, Su la envoyé du dem ci moom, mooy deuxième bi. Mais ñun dañoo préféré def ko tout le monde rek, nga xam ne képp ku ñu message, moo xam ku ñu mus a message la wala ku ñu musta message, suñu messager rek mu jot message boobu noonu. Fii loolu lay jëriñ. Su lii yëpp paree nag, da ngay def enregistré bii ci kaw, mu enregistré li nga jot a def yëpp. Ndax enregistré bi soo ko bësul rek, bu boobaa li nga enregistré day niil. Ay bës enregistré, mu dugg. Léegi def nañ enregistré boobu, dugg na. Mu des lan? Message d'absent. Dañuy cliquer dugg, ñu xool message d'absent. Mu ngi nii, enregistré wu ma ko, maanaam activé wu ma ko. Lu ko waral? Parce que dama activé message d'accueil bi, boobu rek doy na pour man. Message d'absent bi pour man jotul ma koy enregistré, mais ku neex ci yéen mën nga ko enregistré. Ni ñu demee, soo ko bëggee enregistré nag, da ngay activé fii ba noppi. Soo activé, nga ñëw ci crayon bi, cliquer. Moom tamit mu ngi nii. Lii waa WhatsApp ñoo ko détecté automatiquement. Gis nañ ne nekk na phrase boo xam ne bu tënku la te fasaa. Moo tax phrase bu tënku la. Képp koo xam ne daal bëgg nga ko activé, mën nga ci bàyyi lii. Su la neexee it nga changé ko, bind ci bindam wolof wala anglais ak loola soob rek. Waaye message bi message bu tënku la te fasaa, maanaam merci pour votre message, nous ne sommes pas disponibles pour l'instant, mais nous vous répondrons au plus vite. Lii nii message bu fasaa fasaa la, maanaam dafa bind ci message bi ne ñu ngi lay jërëjëfal ci sa message bi. Jamono ji nag ñun jàppandiwuñ ngir ñu tontu la, mais saa ñu jàppee jàppandee rek dinañ la tontu. Léegi kum neex nga bàyyi ko ci. Boobaa nag da ngay def ok, mu enregistré wu. Nga ñëw programmer. Maa ngi ko programme toujours envoyé, maanaam bët bu set képp ku ma envoyé message fekk ma absent rek dala koy envoyé. Bu dee ko bëgg a personnaliser tamit, soo la neexee nga personnaliser ko, xool yan heure la lay nit di envoyé message mu envoyé ko ko, ak yan heure la lay envoyé message du ko envoyé. Moom mooy personnaliser bi. Bu dee nag en désordre des horaires d'ouverture, maanaam su ngeen bàyyee xel horaire ouverture yi ñu doon régler sànq, su la neexee mu basé wu ci loolu, heure yi nga activé ne moom ngay ubbi ak heure yi ngay tëj. Diggante boobu ku la ci message boo disponible, bu dee disponible ci heure boobu du ko ko envoyé de. Mais nag jamono bi nga xam ne tëj nga moom, mooy heure yi nga xam ne activé woo ko, nga xam ne moom ngay tëj, képp ku la envoyé message, message bi dina ko jot. Mais toujours envoyé bi laay choisir. Léegi ma génn. Destinataire tamit, comme ni ma leen ko waxee woon ci message d'accueil bi rek, noonu lay demee. Tout le monde, def enregistré, mu enregistré wu. Mi ngi noonu. Kon foofu la ñuy yemale partie 5 bi li jëm ci associé Facebook bi, WhatsApp bi. Ñu ngi leen di ñaan nag, yéen ñuy seetaan vidéo yi te abonné goo leen, ngeen abonné te Yàlla tax. Gis nañ ne daal bëri na ñu koy seetaan mais abonné te abonné wuñ. Kon ñu ngi leen di ñaan, képp koo xam ne yaa ngi suivre vidéo yi, ngeen abonné, bës cloche bi, lépp luñ dugal ngeen bokk ci ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf.